Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa bige maar, ku ko xam xam waa ji ma taf sama ginnaaw. Kii mooy Baara Imaama bi ngeen di dégg. Takk na jabar encore ca ginnaaw ca jamono yële. Moom tamit jabar jum am fase ko, day takk rek. Ci ku gaaw a takk la, ay xale yu ndaw rek. Xaw ma nu mu demee noonu, mais jaaxal na ma. Kii mooy Baara Imaama, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Waaw, bisimilah. Waaw, yow la kan, yow la kan, yow la kan? Yow sa cot ndey waay, ah, bala ngay doon nii ba pare fokki waay. Léegi kii mooy Baara Imaama. Dem leen ngeen tàppe ko, ngeen seetaan ko, ngeen xool nga. Beneen bi ci tege, kii xam ngeen ko, mooy Pawlish Mbaye. Fi mu toll ni loxo ngi dar gémmiñ naan déglu leen ko, day duul, surtout caga ju sew ji. Déedéet, Mara du Peuple, barke Sidi Birahim, lu ma leen di wax lu tegu ci taabal ji lay doon. Man doomu aadama du ko dindi, moo tax du ma gaaw wax. Léegi par 3 jours rek du ma gaaw a wax. Samay wax dama koy saytu, seggi ko, saytu ko, dama koy téye un mois sax di ko xool ba mu ñor xomb, ma teg ko ci taabal ji. Te su ma waxee, su ma tàmbalee rek, ñoom ñu xam ne non, dañ naan lii Mara du Peuple da ko fekke, dañ naan lii Mara du Peuple da ko fekke. Mais ñi ma jox kaa bi, kilifa la de, du duulkat tamit, mais day xeex injustice, parce que injustice baaxul ci réew. Sénégalais yi, il faut ngeen xam ne Mara du Peuple du seen noon. Man damay taal juste pour leeral. Xam ngeen ne du ma apprenti jeeg, du ma apprenti waykat. Man benn waykat yokkuma visibilité, déedéet, amut. Wally Ballago Seck, bi ñu ko jàppee birki démb, police woo ko, fara mare nag, fara cekkeek ramdaan ak ñëpp dañ ne nuus ne yàcc ne yasar. Mara du Peuple moo génn affronté sans pitié, ñu jàpp ma ci, yóbbu ma ci police. Benn fara marine ñëwul, benn fara cekke ñëwul. C'est maay wax ak yéen de, yéen da ngeen ni faa nit mu yem ci gémmiñ. Man déedéet, su ma xasee di ànd ak yow, loo dugg ma dugg ci, loo taq ma taq ci rëpp. Te boobu maa ngi Sénégal, te xam naa ne ma défendre Wally ci kaso bi laa jëm. Tëdd naa ko ci ngor ak ci diine ba mu jeex. Samay kilifa yu baax yi ma Yàlla booleel ñu jàppale ma, te kenn xamu leen ci réew mi, parce que léegi man dootuma présenté kenn ak kenn, nekkatuma ci yooyu. Damay def ni ñëpp, samay kilifa dama leen di denc, kenn du leen xam. Waaw, mais dëgg nag Yàllaa ko moom. Bu dëgg jotee dañ koy ñeme wax ko. Benn dëgg moo am, ñaari dëgg amul. Waaw, tapote leen ngeen partagé. Sama yaram tàngagul, barke Sidi Biram, sama yaram bu tàngee, sénégalais yi li ngeen bëgg a dégg di ngeen ko dégg. Maay wax ak yéen, lii intervention munu ci ñaar dërëm, intervention munu ci ñaar dërëm. Dama koy teg ci taabal ji. Du ma apprenti jeeg, du ma apprenti waykat. Kooku Adamo la, mooy apprenti waykat naan Viviane sama yaay jeeg niiw nangam ak man nekkuma ci yooyu, gëw ma leen. Comprendre nga? Man bañ naa ko ba kaana laa, ñi ma xam ñëpp sax loolu nan may seedeel, dan naan Bada Kaana. Man dama bëri ay tur, Bada Wéef, Bada Kaana, Mara du Peuple, sëñ Bada Kéemaan, dama bëri ay tur. Loolu Yàllaa ko def. Man gëwuma leen. Sidi Birahim laay wax. Dañuy ànd ci dëgg rek, mais pas ci manipuler ay nit. Sénégalais, il faut ngeen yeewu, bàyyi complexe. Da ngay gis nit ku tekkiwul dara di takk ay jamaaki oram di la romb, nga naan ko yaa fi ne, faa ko. Àdduna du noonu. Sénégal baax moo am solo.
Kenn ku ne gëmal sa bopp. Xanaa xamoo ne Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala bëggul nga naan ko, nga naan Yàlla li nga may diw laa bëggoon nga may ma ko. Yàlla bëggul loolu. Booy wax loolu Yàlla, dafay mel ni da nga xeeb Yàlla. Yàlla lu mu may sa moroom ba mu yéem la, mën na laa may lu ko ëpp. Tey la Yàlla gën a maye. Kudd bi leele mi ngi fi. Man maay wax ak yéen, ku gëm sa bopp, koo bëgg a doon mën nga ko doon. Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Kon luy problème bi? Lan moo tax mënuñu tegu ci yoon tey waxante dëgg te bàyyi fanatique bi? Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp rek, ay dëmm, ay saytaane, cagaju jigéen ji ku mel ni Rox ak Cheikh Ahmed Cissé, ngeen xam ne góor jigéen la. Moom wax na leen boppam, neen leen moom bi mu nekkee xale lan ko tàmbalee tëddee. Teel na leen wax boppam ne góor jigéen la. Chaque 2 mois mu génne ay koy wane leen tendance moo ko tey, parce que dalay wan ne lii mu yor moom soxloo ko. Góor jigéen la, c'est très normal mu défendre leen. Amina Poté ci la bokk, c'est très normal. Waaw, léegi nag Pawlish Mbaye mii ak kii di Baara Imaama, Pawlish Mbaye ak Baara Imaama mii laay wax, dafa am fu ñu jaar ñoom ñaar. Mara du Peuple mooy wax ak yéen. Baara Imaama génn appartement bi. Bi Pawlish Mbaye ñëwee dem kër Waly, Maar Yaasin may sa bige maar. Bi mu demee ci maar, Waly jaaxle, commencé jooy, naan ko: "Booy, lu xew? Luy problème bi? Musuma la gis ci melokaan bii." Pawlish di jooy. Après ci la ko Pawlish Mbaye expliqué cas bi ni mu demee. Léegi problème bi aneka li metti Pawlish Mbaye moom, ba Pawlish Mbaye wër di wax fu ne ba nu jot ci wax ji, mooy Pawlish Mbaye dafa expliquer problème bi Wally, mais Wally réagirul. Pawlish nee na lii ko metti. Bigué Mar, le Faramareen, le Golden Boy réagirul. Pawlish nee na lii ko metti, lii ko jaaxal. Wally nga man Mariasine may sa Bigué Mar. Góor jigéen la, waaye nag bokkoon na ci lobby bi. Loolu Sénégal yépp xam nañ ko. Ginnaaw gi la ci génn bi ko Maam Matar Gueye Jamra accéléré ak ñoom Karim Xurum Xaq la taxaw Grand Théâtre xotti saak bi. Boobu la LG ñu gaa yooyu gaa yi mere Wally génn ci moom. Wally bu fekkoon ne tey jii nii ba léegi mi ngi ànd ak góor jigéen ñi, kon carrière musicale am dépassé na fii.
Parce que ñoom ñoo lay defal lépp, boole laak ponkal yi, boole laak manager yu mag yi, yóbbu la ci studio yu mag yi. Maay wax ak yéen. Wally bu doon dafa continuer ba léegi, kon kenn waxatu ko. Mais moom xamoon na gaa yi, moom bu taxaw mukk, Wally du taxaw mukk ne xamutoon gaa yi. Moom xamoon na leen, ndax góor jigéen ñi, waykat yi nañuy fréquenté. Waaw, showbiz bi ñoom ci la nekk, bëri ci doole lool nag. Léegi nag Wally moom, Wally bu dee yow xam nga ne ñii ay góor jigéen seeti, ndax buñ lay tam dëmm fekk la ngay seeñoo yaxu liir, xel day tey. Lii moo metti Pawlish Mbaye. Kon bii ci liste bi la bokk. Sénégalais ne leen benn, dama bëgg ngeen ne benn. Man Mara du Peuple maay teg ci taabal ji lu leer. Gars yi yoruñu, te bu dee fay góor jigéen ñi dàq fay ñëpp. Bu dee fay laa wax, monin maa ni góor jigéen ñee dàq fay ñëpp financé. Yéen xam ngeen loolu, soxlawuma seen yëf. Ki ma dugalal xaalis birki démb, barke arxuraanul karim, barke arxuraanul karim laa wax, barke Seydina Muhammad, Sidi Birahim laa leen di waatal, dafa jëlaat xaalisam. Barke arxuraanul karim, duma ko laal xaalisu góor jigéen. Lu wow laay teg ci taabal ji. Sidi Ibrahim, dara jaraluma ko, xalaatuma ko sama àdduna, duma ko def. Lu tax ñuy def lii nag? Sida bi, liste bi, sénégalais yu bari ba ci Adamo, dégg naa ko, parce que Adamo woo na Mame Matar Gueye Jamra, doon ko laaj liste bi. Mame Matar ne ko liste bi duma la ko jox. Adamo ne ko jox ma liste bi, dara du la ci fekk. Mame Matar mu ne ko déedéet. Noonu ñoom ñaar. Sénégalais yu bari ñu ngi naan na liste bi génn, liste bi daa war a génn. Liste bi mos naa génn nag. Attention, maay wax ak yéen pour yéen. Am na ñu ci xar woon, am na ñu nekkoon fii Sénégal ñoo xam ne ban xamee ne seen papa góor jigéen la, nan jël avion ba léegi ni ñëwaguñ Sénégal. Bi loolu xewee, Mame Matar nee na procureur da ko woo mu ñëw, mu ne ko gis nga jiyee ji ngeen indi ci réew mi. Mame Matar nag nee na problème boobu lay bañ liste bi génn, mu am ay xale yi danañ dem seen kër taal ko wala rey leen. Moom nee na maay wax ak yéen de. Mais nag man sida bi ñu ci wax moo tax man Mara du Peuple, xanaa lu ma ci xamul, mais lu ma ci xam ba leer ba am ci preuve, dama koy teg ci table ji. Bu ko Sénégalais yi gëmee ñoom la, buñ ko gëmul ñoom la, buñ ma tafee di ma saaga yéen la, def leen leen saf. Mais dëgg gi moom dama koy jàllale, te toujours à chaque fois bu ngeen toogee di ngeen xam li ma leen wax. Man histoire fu may jox raison. Tapote leen ngeen partagé. Tey dimanche la, tey dimanche la, jël leen seen temps, man ak yéen la.
Tey dañuy yendu def lu ñu saf, ma leen di nàmpal benn par benn. Su ma paree jël càgga ji yéegal leen ñu décortiquer kaa bi. Dana leer nañ mel ni midi. Ngeen partager rek, fii lay lépp di leeree. Xajuma ci caaxaan, dëgg rek laay wax. Loolu mooy problème mu Pawlish Mbaye bi gaay yi naan Pawlish góor jigéen la. Déedéet, Pawlish bin ko bëgg a tëddee dafa bañ. Bañ. Kon ñi naan Pawlish góor jigéen la, man jubóowuma ak Pawlish de, du nu jaaroo taal. Pawlish Mbaye jubóowuñu, amut lu mu sàq mi sax. Xam nga ne man du may balancir Pawlish, déedéet. Kuy xëy di tegal alxatir Waly information bu la ko joxee nga saytu ko mu leer, danga koy waxee ni mu amee. Bëgg visibilité ak bëgg buzz du tax muy tuumaal doomu aadama, du ma ko def. Pawlish lii moo ko taqal ci yëf yi, mais wax dëgg Yàlla bi ko baara imaamam mii bëgg a tëddee dafa daw. Waaw, dafa daw. Waaw, parce que man affaire yi man damay jaaxal quoi. Gars yi boo leen gisee foo leen gis ñi ngi xaw a xeesal, xam nga dañuy leeral. Gars yi dañuy voyager 5 sur 5, duñ toog. Tey fonctionnaire ni des commerçants ni des hommes d'affaires. Hommes d'affaires a gën a yomb, mais gars yi puusuñu paasuñu. Sénégal jox leen xaalis duñ ko indi parce que taluñu ko. Maanaam ñoom xëyuñu, gontuñu, liggéeyuñu. Lu ma jaaxal la nag, surtout rawatina nitu showbiz yi, dañuy bëgg dàll bu rafet, montre bu rafet, verre bu rafet, yére yu bees bu rafet. Chaque samedi nga bëgg a sol sol bu bees. Benn budget attanu ko. Benn budget attanul loolu. Te montre, téléphone, appartement, jeex na. Dem leen ngeen vérifier ñoom ñëpp. Maay wax ak yéen. Buñ génnee kay dañuy mel ni ginaar, danga leen di ñee, bëgg leen a topp, mais ëy boo jaxasoo ak ñoom ngay xam ne duñ leer laa leen wax. Amul lu ñu njëriñ seen bopp bay amul njëriñ keneen. Ba pare amee coow li ci réew mi, amee coow li ci réew mi, dañu amee coow li ci réew mi. Xam nga bu ngeen fàttalikoo jamonoy Waly ak Pape Diouf, ne ñun ak sunu papa Youssou Ndour la woon, dem na toogi. Après ñu ñëw ci Pape Diouf, ñu xam naa dëgg googu nag histoire boobu du ngeen bëgg ma dugg ci ndax fan si yi. Histoire Pape Diouf ak Wally Ballago Seck bu ngeen ko fàttalikoo, xam kañ lañ juboo? Bi Macky Sall wàccee ci réew mi, ñu xam ne robinet yi tëj na, pom yi day wàññeeku, xoolal ñu daal di dem juboo. Sénégalais yi seetlu leen baax li ma leen wax. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen, damay analyser, nekk boroom bopp. Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa bige maar ak Papa Diouf, bi Macky Sall wàccee ci réew mi lan doog a juboo. Mais coow lu rëy doxoon na seen diggante. Lalal basan mi ngeen doon gis ci rox Xam nga yàgg naa leen ko wax, nee naa leen Lalal Basan góor jigéen la, ci liste bi la. Mais Lalal Basan moo duulaloon Wally Seck ak Pape Diouf, parce que lii Bongo Man di ko def moo fi nekkoon xewam. Wally di ko invité, Pape Diouf di ko invité, muy wootanteeg siré Pape Diouf dem jël enregistrement bi jaay ko Faramareen yi. Fekk boobu moom ak Pape Diouf ñoo doon waxtaan ci téléphone. Pape Diouf di ko xamal ne man de démb lekk naa Wally ci kaw seen bi. Xam nga waykat ak waykat rek, loolu man jaar naa ci, parce que man jàngkat laa woon. Toujours rek day am rivalité bu nekk seen biir, mais nekkul ne sax la Pape Diouf doon wax moo nekk ci xolam, wala la Wally wax moo nekk ci xolam. Mais saytaane waxul dëgg, mais yàq na xel. Lalal Basan boobu moo fa jaar génne audio yi, mu nekk lu metti metti woon Papa Thione Seck, parce que Pape Diouf dafa amoon ay kàddu yu mu waxoon jëmale ko ci Wally, ne man de yàkkamtiwu ma, dawuma bay daanu, li ma yor maa ko moom. Loolu Pape Diouf a ko waxoon. Jamono jooju bi Pape Diouf waxee loolu la Pape Diouf daanu. Ba léegi nii may wax ak yéen, Wally yi Youssou Ndour la njëkk a attaqué. Wax naa leen ko fi, nee naa leen Bercy bi mu njëkk a tëgg dafa dem ci Youssou Ndour ne ko yu yow laa koy tuddee. Jamono jooju nee ko wut ak Youssou Ndour de. Wally mu tëgg Bercy, Youssou ñëwul. Sénégalais yi xëy suba nag Youssou soxor, Youssou bon, Wally sa doom la, nangam ak nangam. Boobu la Wally fan si yëpp daw ñëw. Sénégalais day yërëm nit. Mu attaqué waat Pape Diouf, go down Pape Diouf. Ñu ne déeta waay moog Sidi Diop. Li may wax ni fenuma, moog Sidi Diop ku ne di wax, influenceur bu ne. Ngay tudd Wally di tudd Sidi Diop, mu ciy bénéficié wu. Mais Sidi li ko sauvé mooy Matar. Matar ponkal la, ndax Matar dafa nekkoon ci peggu Papa Thione Seck. Laataa muy dem, yaay jaaga jubóole na Matar ak Wally ba sonn, ñu bañ, ñoom ñaar ñëpp bañ. Maa ngi wax ak yéen de, loolu fekku leen fi. Sunu yaay jaaga laataa muy faatu, Wally ak Matar jubóowuñu, te Matar kër Papa Thione la nekkoon. Mais bi Macky wàccee nanu jubóo. Géntuma de, li may wax nii xalaat leen ba xam, géntuma de. Lañu juboo. Est-ce que yéen a ngi may déglu? Lobby bi am ci réew mi, sénégalais yi, te kenn du ci wax parce que dañoo bari doole, ñoo téye réew mi. Càgga jëpp ñoom la ñuy topp. Waaw, dama ciy ñëw benn par benn pour ngeen comprendre. Dama ciy ñëw benn par benn ngeen comprendre. Dama ciy ñëw benn par benn ngeen comprendre. Ok, noonu laa ko bëggee. Xaar moon leen. Maanaam Sénégal li ñuy protéger moo bari. Lu ñu yëkkati ñu ne kii kilifa la wala doomu kilifa la wala kii star la, noonu lañ ko teg ci suuf. Mais li may leeral nii, c'est très important que nit ñi xam ko, ne Pawlish daal du góor jigéen. Baara imaama mii moo ko doon jéem a tëddee. Pawlish daw dem wax ko Wally, Wally réagirut.
Lii metti na Pawlish ba Pawlish wër fu ne di ko fa wax. Waaw, lii dafa metti Pawlish. Bu ngeen fàtte wala 2021 la war a nga te Pawlish di ko dóor ci jamono boobu la. Boobu femme bi dafa xam li xew. Li may wax ni yàgg na de. Am na ñu may seetaan nag ñoo xamante ni fekke woon nan xëy na loolu. Mais bii daal moom Papa Naar mii ma leen nàmpalagum ci liste bi la bokk. Tey dimanche la, man ak yéen ba naay tënd. Waaw, bu ngeen dawul rek duma daw. Déggoo ma de. Sunu laay fee ba heure julli jot ñu fay dem julli ji, seetaan combat bi ba combat bi jeex. Incha Allah rabbi ma ñëw jàmbaar la woot ak yéen sénégalais yi, nàmpalaat leen ci liste bi. Xanaa nag su ma génnee liste bi teg ko fi ne ko fàng. Ko moom kooku amul lu muy ragal. Kooku moom gaynde la, nitu diine la quoi. Kooku jàmbaar la, kooku gëmul yii. Waaw, gëmul yii de, seen yii ngeen nekk gëmu ko wax dëgg Yàlla. Waaw, comme réew mi daal fi mu toll jub jubbanti nan woote bale mu set wicc. Ah, yaakaar naa fi mu toll nag mi ngi tàmbale set. Waaw, defar nag moom moo metti. Maa ngi dégg am kilifa gu baax di ko wax. Sénégalais moom danaan la yow la, yow la am defaral. Ma ko wala dafa metti wala yow da nga compliqué, maanaam mujjee di la xas wala di la tuumaal. Waaw, bu leen découragé, buñ ci àndee nii rek incha Allah rabbi réew mi dina baax, dina set. Barke Sidi Ibrahim, réew mi dina baax, dina set. Nan continuer nii, téye ko nii. Waaw, li fi am ci réew mi nag ah metti na de, ñëpp ci teg seen bët. Mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, bu leen ko jiiñ kenn. Ñu bëri maa ngi koy dégg ñu ngi koy politiquer di ko jiiñ ku ne. Mais kan ngeen jox réew mi, kan ngeen jox pouvoir yi, kan ngeen jox doole ji? Ma ne Bassirou Diomaye ngeen ko jox, moom ngeen koy laaj. Réew mi bu yàqoo moom la. Farba Ngom bu nekkee ci kaso bi Bassirou la. Lat Diop buñ ko takkalee bracelet ba léegi nii ak Badara Gadiaga, ah Bassirou la, du kenn. Man maay wax ak yéen te du ma nangu kenn jiiñ ko kenn fii ci réew mi, parce que manipuler yi dafa doy. Manipuler yi ci réew mi dafa doy, dafa doy de. Maay wax ak yéen te dafa am ay kilifa yu nekk ci réew mi di manipuler te yéen loolu leer na leen. Nekk ci ancien régime bu ñëw, ah nga ne ko naam daraame, régime bu ñëw nga ne ko naam daraame. Loolu tamit sénégalais yi war ngeen ci bàyyi xel. Ñu bale nag set setal réew mi, sonn nan barke Seydina Mohamed. Jomaay Yàlla nañu abal ci jàmm ak salaam. Réew mi fi mu nekk metti na. Waaw, dañu sonn, dañu sonn, barke Sidi Birahim, dañu sonn. Te lépp Jomaay la. Da nga mënul, da nga tële, kenn xamul li ngay gérer, kenn xamul loo bëgg. Olof Njaay da ko wax, Jomaay ku wor ren ba déwén mu jig la. Non, dafa fekk dañ la koy jiiñ, du yow Jomaay. Déedéet, loolu mënta ñàkk. Da nga wor moo tax, te wor baaxul. Sénégal ñun xamewuñ ñu wor, duñu wor, duñu wor. Wor baaxul. Wor googu rek mën naa kale réew mi. Moo tax sénégalais yi il faut ñu tuub delluwaat ci Yàlla bu baax a baax. Lii fi am nii dafay war a jeex. Salif Diko jàmbaar la de. Dégg naa Salif Diko ci procureur u Ousmane Sonko yi la. Li ma bëgg a wax mooy man mi nekkoon ci kaso bi xam naa ko, ndax am na ñu nekk ci kaso bi ñoo xam te ni ay garde pénitentiaire gradé Ay waayu maanaam Pastef na ñuy topp, Ousmane Sonko na ñuy topp. Dama ci am benn kilifa gu mag, ñu doon waxtaan, waxtaan bu sori. Mu ne ma: "Gis nga sawaay, magistrat yi nekk ci ginnaaw booy bii Ousmane Sonko." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne bis buñ jëloon ñii, bis xolal ñi ngi topp ci ginnaaw Ousmane Sonko naan ko: "Xolal, fal ñu, fal ñu, jox ñu poste." Ñii bis buñ leen joxoon poste, waa ji nee na ma: "Xolal, ñii daray caaxaan nekkuñ ci." Barke Sidi Birahim, loolu chef Sidi be laa toog bureau mu wax ma ko, ne ma: "Ñii xoolal, daray caaxaan nekkuñ ci." Salif Diko mi ci la bokk, ndaa naan kulli fardin la, du bàyyi. Xanaa kay ñu jaay ko ci doole ci dossier bi, mais dossier bii nii non, du bàyyi. Procureur bii nin ma ko waxee, non, du bàyyi, da koy topp jusqu'au bout. Parce que Sénégal dañu war a bàyyi bu dossier eggee fenn ñuy ñaan njekk. Man mi dan ma ñaan ay kilifa ci réew mi, su ma leen ko waxoon da ngay naan déedéet. Procureur yi, chroniqueur yi toog ci plateau yi nekk yéen, man dama leen a xam. Chroniqueur góor jigéen yiy toog ci plateau yi, man Mara du Peuple parce que mbirum sida nan wax pour kilifa yi may ñaan, mbirum sida nan wax. Man mbirum sida bi rek la. Bu doon affaire de góor jigéen rek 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 rek, bugguma ko quoi, parce que Yàllaa ko bañ, Yàlla buggu ko, daganul la ko, bugguma ko. Lu Yàlla buggul bugguma ko. Fi ci Yàlla yem rek laa ci yem. Sénégal nga ñun ñëpp a ko bokk. Ku ne danga fi am sa wàll. Góor jigéen terewuñ ko Sénégal, aayewuñ ko. Loi bi aayewu ko Sénégal, loi bi aayewul góor jigéen Sénégal, aayewu ko de. Loi bi aayewul góor jigéen Sénégal, aayewul jigéen ak jigéen Sénégal. Sëy bi daal la aaye, te sëy moom du dara. Sëy moom kan mooy fekk ñaar nit yu ko yuy sëy sénégalais? Xanaa ay dof rek. Ah, man mii sax li may bon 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 bon, su may nàmp ci caga ji sax bët bu ko gis. Nee naan la saytaane sax bu xëyee li muy bon bon du ñaan lu bon, lu baax lay ñaan. Kon amul kenn kuy xëy di ñaan lu bon, lu baax ngay ñaan. Kon loolu amul fenn, waxu tappale la, wax jooju waxu tappale la. Léegi nag dooleel boobu ñuy dooleel góor jigéen ñi nga dossier bi 2019 ak policiers yi ko yoroon buum yi, ñooñu ñëpp dañ leen war a convoqué waat, parce que man mënuma comprendre ku yor sida nga jàpp ko ba pare flagrant délit noo di ko bàyyi. Te boobu jamono jooju réew mi metti na, boobu la réew mi gën a metti ndax ni ngi doo Covid bi nga bàyyi sida. Ñun boobu ñu ngi daw Covid bi, ndekete boobu sida baa ngi véhiculé ci 2019 ba léegi. Xam nga ne loolu doy na war, ah, loolu dafa yéeme, dafa doy waar. 2019 ba léegi wala avant 2019, ndax ñoom seen groupe association góor jigéen bii 2015 la fi dugg, 2015 ba 2026, 11 ans ñu ngi ak association bii. Robert jiite ko, tubaab bi jiite ko, ñuy ñëw Sénégal. Ah, wala Pape Cheikh Diallo moom mooy rafet yaay. Dégguma kenn défendre Djiby Dramé, wala Djiby Dramé du sénégalais, malien la. Ah, Djiby Dramé amul ay mbokk, amul jabar, dégguma kenn taf ko ci yéen.
Seen affaire naafiq ak tappale yooyu ngeen di bàyyi. Yéen ñi koy défendre mooy caga ji ak góor moom góor jigéen la. Wax na chaque jour mu wax leen ko. Loolu kay bu ko défendre, c'est très normal. Te nag sénégalais, ñenn ci Sénégal li ci ëpp loolu lañ bëgg. Ku taxaw di défendre tuk xalaatuma ko sama àdduna. Duma la mës a défendre. Man bi nga fi nekk sax maag yow musuñoo def, xalaatuñ ko sax, musuñoo jaaroo taal maag yow, parce que man su ma la soupçonné ci yenn yi rek, non, duñ def maag yow. Yow xam nga loolu bu baax a baax. Xalaatuma ko. Léegi nag fi mu toll nii nee nan Pape Cheikh Diallo dafa bi ma jógee ci kaso bi yàggul de, bàyyi naa fa ñu am sida kaso ba, bàyyi naa fa ñu am sida. Xawma leen de, gisuma leen de, neewuñu ma ñii moo am sida, mais masoor bee ma ko wax ne ma sida baa ngi fii ci kaso bi, bari fi te ñu ngay tëdd seen kaso. Kaso tëdd ko ndax yaa ko def. Bi muy neex da nga assumer, bu naqaree da ngay assumer. Yàlla loolu la bëgg. Liñ bëgg mooy fexe la layal pour génne la kaso bi. Déedéet, Farba Ngom la gën a feebar fopp te moo la mag ci ay at. 63 ans la am te ma nga ca kaso ba léegi. Boo demee ca kaso ba fekk fa ay paa yu màgget, gumba am na fa, lafañ am na fa, lépp am na ca kaso ba. 83 ans gis naa ko ci. Koo xamante ne nii bu jógee di sawi jelmaan dañ koy jàppoo, lu muy def dañ koy jàppoo indi ko teg, taxul juge bi bàyyi ko. Kon yow loolu mu waru la cee mën a génne. Bu dee ñun ñëpp a yem ci réew mi, loolu waru la cee mën a génne ndax yow sida nga yor. Te sida Sénégal attunu ko. Soxlawun la yow Pape Cheikh Diallo, maanaam ñun soxlawun la sax téye ci kaso bi. Billaahi barke Sidi Ibrahima, bu ma sañoon tey ñu génne ko réew mi, évacué ko, bàyyi ko mu dem. Bu ma sañoon tey, tey laa wax, Pape Cheikh Diallo ñu def ko ni Pape Mbaye. Pape Mbaye ak nii di waaj a dee léegi ngeen dégg ñu tàgg leen ko. Dafa feebar ba mënta jóg, dafa feebar ba mënta jóg. Un bon jour mën ngeen a jekki-jekki xëy rek ñu tàgg leen Mbaye ne leen dee na, faatu na fa yàllaaw. Parce que góor jigéen moom du gudd fan. Mosoo leen gis góor jigéen bu gudd fan. Ñoom sax xam naa ñoo ko dul bëgg. Parce que wax dëgg Yàlla nag, góor jigéen moom bu màgget moom doy na waar. Xawma ku lay dimbale, mais loolu dina ma jaaxal. Ndax yow xale bu nekk sa wet, bu dee xale bu góor danga ko bëgg a tëddee. Lii gis nañ ko ci Pape Mbaye. Pape Mbaye wax naa leen ko fi, nee naa leen bi ko Madiambal Diagne moo ko génne réew mi de. Léegi da ngay gis Sénégal nga ñu jël Madiambal Diagne bëgg ko fóot ba mu set, weer ko, paase ko. Billaahi, te Madiambal Diagne pourtant àqu sénégalais yi rek ko dal. Parce que Madiambal Diagne lu mu fi waxul yoonu murit amul, ba ci tiijaan yi. Kun fi mës a dàq ci réew mi, ci affaire ONG, Madiambal Diagne moo lay jël boole la ak ONG bi, ñu defaral la kayit, mu jël say kayit yóbbul la ko ambassade, ñu defaral la sa visa, mu jëlal la. Billahi wallahi wa taalaahi, du samay wax, maa ko déglu ci gémmiñu Pape Mbaye, moo ma wax ma dégg. Te Pape Mbaye bu ngeen ko déggaatoon lii ma leen wax la leen wax. Da ngeen a fàtte Madiambal Diagne. Tey ngeen bëgg a sang Madiambal Diagne, fóot ko, weer ko, ngir lan? Affaire politique ak affaire parparloo. Mais réew mi day gën a yàqu. Kañ lay réew mi di baax? Dëgg bu jotee nañ ko dénne teg ko ci raay bi. Gis nga nit munoo def sa lu weng di dund ci kaw sénégalais yi, di dund ci kaw sénégalais. Un bon jour jot nga bëgg a ñëw nettoyer sa bopp noonu sénégalais ku baax yàgg na lor sénégalais yi ndax poosam. Moom mooy taxaw tey di xas Ousmane Sonko ci affaire góor jigéen.
Madiambal Diagne moo fi nekkal góor jigéen yi fii ci Sénégal. Moo tax France gam nekk, gis nga, kenn mënulu ko dara de, kenn du ko indi. Madiambal Diagne dafa bëri doole ci àdduna bi, xam na loolu. Moo tax bi ne bëreet mu daw génn. Wooroo leen ko nangu loolu.